C'est pour cela je suis pas.
Mouhamed Bachir, lii paas lan la? Paas lan la?
Sànq damaa gis am lu feeñ ci caméra bi, lu mel ne beneen kii la quoi. Loolu moo tax ma doon ma delluwaat ci page 210 pour ma gis ndax lu vert loolu ma gisoon foofu, ndax loolu la am déet, incha Allah.
Ah waaw, loolu la paas. Man maa xawoon na man sama baaraam bi moo xawoon tab rek. Léegi man agsi naa ci sànq 220 laa leen waxoon, mais boo xoolee ci biir
parce que parce que benn jour, parce que benn jour di def daf maa mos a dal benn suuf yi ma doon waxtaanal ci mu ñëw mu ne ma Ibnu Taymiya xaw ma lan la waxoon ci moom, man daf koy indil ci Majmuul Fatawa mu
Bu la joxee référence, xanaa yoroo téere bi?
Non, yoruma ko de, yoruma ko téere.
Kii Mouhamed Bachir moom téere bi mi ngi doog a dégg, moom téere bi mu ngi koy doog a dégg.
Mu ne ma Waaw, xaaral ma ñëw incha Allah.
Ok, lan laa leen waxoon paas.
Waaw, defal ndànk, dafa am lu ma gis
Waaw, même àggale xaw ma expliqué day.
Waaw, damaa bëgg a expliquer li tax ma ne la pour nga delluwaat.
Maanaam Explication yi
Damaa bëgg a expliquer pour nga comprendre, parce que benn jour dama doon waxtaan ak benn suufi mu
Waaw, d'accord. Comprendre nañ xam.
Am Ismaila yaa déglu incha Allah.
Daa benn suuf bu la tëb.
Dafa am benn jour ma doon wax ak benn suufi, mu ne ma Ibnu Taymiya dafa am lu mu wax, wax ay waxam, wax yu doy waar. Ma laaj ko preuve ci loolu, mu dem ndekete ñaari téere la yor. Mu indi benn téere, maanaam téere bu ma doon delloo du téere Ibnu Taymiya, téere keneen la. Mu ne ma
Xanaa yoroo woon téere Ibnu Taymiya booba?
Ah waaw. Ah, kooku de def na lu ñaaw. Kooku de bu ko def na lu ñaaw.
Bàyyi la ma expliquer, waaye su ma paree nga continuer incha Allah.
Bu dee loolu am na ngay wax, bu dee loolu am na.
Non, may leen kii sama waa ji, yéen may leen ko, may leen ko.
May na ko ma àggale, may na ko ma àggale, may na ko ma àggale. Léegi man gis naa page bi, dama li ma war a jàng dafa am solo, dafa rëy lool, moo tax may na ko ma àggale.
Ah ok, d'accord. Léegi nag bi mu defee loolu.
Waaw, déer Mouhamed, waaw, ba kooku ba mu defee loolu, waaw.
Mu daa taf téere bi. Bi muy taf, bi mu wàccee caméra am, beneen PDF la dugg génnee foofu loolu wax jooju ne te wax ji bokkul foofu ne. Bi muy wàccee kii bi di génnee beneen page bi si biir kii bi, si lañ gis téléphone bi mu feeñ comme écran bi nii. Te sànq damaa gis nga nëbb kii bi, écran bi mu wàcc suut. Xaw ma nag intention la, xaw ma mën naa am mu nekk bañ a nekk si jubluwaat, parce que damaa gis caméra bi wàcc, après ma gis beneen kii bu verte ci biir la nga daan taf nii, ba pare ma gisaat nga ne page 200 nang. Loolu moo tax ma ne la pour nga delluwaat ba ma gis téere bi ba pare nga wàcc benn par benn ba ma mën a gis wax ji ndax si benn téere bi la nekk. Loolu moo tax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah Waaw, d'accord.
voilà.
Léegi kooku moom ki def loolu moom def na lu ñaaw.
Te tamit caméra bi dafa wàccaat ci suuf, loolu moo tax sama xel daratul ndax li nga wax nii si boppam ndax mi ci téere bi am déet. Su ma sonn da ngay delluwaat ba ñu wanaan ñu téere bi nga wàcc ci kii bi incha Allah.
Waaw.
Ndax bu fekkee ne du ay waxam rek.
Léegi baax na. Léegi man loo bëgg, maanaam da ngaa bëgg ñu demaat ci couverture bi wala?
Waaw, da ngay dem ba ci kaw nga téye caméra bi, nga bañ kaa wàccee, bañ kaa def dara, ñëpp gis ngay wàcc ba ci suuf, ba ci page 208 bi nga wax. Maanaam fa Qurtubi.
Mbokk yi, jàppale ma page 220, maanaam ma mbokk yi, jàppale ma page 208 ak 220. Léegi xaaral ma delluwaat ci kaw, xam naa lii nag coono la. Léegi yaa ngi koy gis nii, ah, yaa ngi koy gis nii.
Waaw, maa ngi koy gis, waaw. Da ngay téye caméra bi, bul ko wàccee incha Allah.
Lii lan la? Lii lan la? At tadkar fi afdal al adkar. Ah.
Waaw, bismillah.
Waaw wala de?
Ñu ngi gis, waaw.
Lii at tadkar fi, d'accord, tarjumatu Abi Abdillahi al Qurtubi. Léegi nag maa ngi dem. Ci même téere ba tey jii, maanaam jàppal leen ma 208 ak 220. Fu ma toll isaa bi, xaaral ma taxaw tuuti nga ko gisaat. Fu ma toll nii 144 la toll nii. Ah, Mouhamed Bachir, 144 la toll nii. D'accord. Fu ma toll nii 200, àgg naa 200, passe 200 ah. Ah, Mouhamed Bachir.
Waaw.
D'accord, 201, 202, 200, 203, 204, 205, 206, 207.
Nañ partage live.
Xam nga 207 a ngi nii, 208 fii laa soxla nag. Laa farqa baynahum as-saxiixu al léegi nag fii laa soxla, mais li ko dama koy tàmbali fa wax ji tàmbalee ngir ma bañ a lënt.
Nekk ci marché bi moo tax muy bari bruit.
Looloo tax kay, wax nga dëgg.
Téyel mbokk yi, bu leen wax, tëjee micro yi, tëjee micro yi. Léegi Mouhamed Bachir, lii la 208 ah.
Waaw.
Léegi man fii laa soxla nag fii.
Ci bismillah, ñu ngi lay déglu.
Oh mbokk yi, ku xam Ousmane Dia, Ousmane Dia mi ngi may woo téléphone. Ousmane Dia mi ngi may woo téléphone, mi ngi yàq lu bari. Gars yi xam naa dañu may yàq ndax fii ne dama affaire dama fekk ci tawat ju métti moo tax. Tey léegi nag fii laa koy tàmbalee. Xam nga 208 laa taxoon sànq.
Léegi yëg naa 207, damay bañ ngeen damaa dagg wax ji. Lii ab faslu la carrément. Léegi diglul mbokk yi, wax leen Ousmane mu may ma Ousmane, ku ñu wax Ousmane Dia mi ngi may woo téléphone. Yéen a may dégg baax?
Ñu ngi lay dégg bu baax kay.
Sama téléphone def naa ko non dérangement, waaye ay waji Ousmane mi ngi may yàq lu bare bari. Si déglul, maanaam wax ji fii laa koy tàmbalee. Der Muhammad, may ma kii may woo, am na ko may woo, kii nag day yàq lu bari, mi may yàq lu bari. May ma jéem ko lijjanti ba pare.
Am problème, léegi mën nga ko wéy ma Kàddu après boo ñëwaatee, xëy na bu fekkee maa ngi ci suuf dinaa la déglu.
Daa une minute. Déedéet, déedéet, kon bàyyi ko, kon wuyu ma ko, bàyyi naa ko, wuyutu ma.
Damaa war a wàcc nag parce que live
Yéen a may dégg, yéen a may dégg instant bi.
Loolu wax dëgg Yàlla, damaa bëgg a wàcc nekk si leneen ndax damaa am yeneen yitte yu ma war a doxee ci.
Ah, wax nga dëgg, waaw, mais.
Yéen a may dégg nii?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Yéen a may dégg léegi? Wuyutuma ko, damay àggale, wuyutuma ko.
Aca bismillah, ñu ngi lay dégg.
Qaala al muallifu rahimahullah. Qaala al muallifu rahimahullah: hada axsanu ma qiila fi almutashabihi walmuxkam, وقد بسطنا أقوال العلماء في ذلك في كتاب جامع أحكام القرآن في سورة آل عمران. ثم متبع المتشابه لا يخلو أن يتبعوه ويجمعوه طلبا للتشكيك في القرآن.
Doo ko tekkil ñu nekk ci suuf, parce que soo liiree lépp nga tekki, mën ngaa tekki naka sudul noonu. Pour man, su ma soon da ngay liir par benn nga tekki loolu, incha Allah, comme ñi ci suuf ñu xam wax ci.
Mais yow Bachir, yaa
Maanaam damay tokki par jumla.
Waaw, nekkul pour man de, ñi ci suuf.
D'accord, damay tekki par jumla moo tax.
Bi am na 666 personnes ñoo fi nekk, nekkul man lay débat de, ñëpp lay wax, parce que li muy wax defe naa njëriñ ñëpp la. Bu fekkoon man ak moom képp, loolu amul débat, maanaam loolu amul solo, mais li muy wax du pour man.
Mais yow la tab yëpp.
Pour ñëpp la, incha Allah.
Mouhamad Bachir, Mouhamad Bachir, Mouhamad Bachir, Mouhamad Bachir.
Waaw.
Léegi da ngay tëj sa micro, ma ñëw, dama ci piir laa jëm. Maanaam li ma soxla, li fi la tak fi leen Dahabi takfiir yi, fi leen Qurtubi takfiir la yéen ci page bi la, mais dama koy tàmbalee fii ngir bañ nga wax ne damaa dagg wax ji.
Non, dama koy sàkku ci yow ne booy liir Baat boo liir bu ne nga teg, loolu laay sàkku ci yow.
Xawle wax. Amul benn problème. Léegi xaamalu ibaara muallif bi nee na tamay Qurtubi.
Ok, léegi mu alif moom mooy Qurtubi.
Saa bu waaw, mooy Qurtubi, al muallif mooy Qurtubi, comme ni ma la ko waxee woon sànq ci tarjuma bi, wax naa la ko sànq xanaa.
Ok, d'accord, demal continue, incha Allah. Dégg na la, al muallif moom mooy al Qurtubi, am problème, incha Allah, mooy imam Qurtubi.
Na de lu waral loolu?
Am dara bi dem na pause ci keneen ku dañ ko wax kii ko doon wax sànq. La hawla wala quwwata illa billah.
Salaamaaleykum mbokk yi.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah.
Mouhamad Bachir.
Waaw.
Salaamaaleykum mbokk yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mouhamad Bachir. Mouhamad Bachir, xoola Mouhamad Bachir, may ma 2 minutes, may ma 2 minutes, ma am ko ma lijjanti, mais bul wàcc, dégg nga? May ma 2 minutes, dafa am ko ma woo fii, 2 minutes rek maa ngi ñëwaat, dégg nga?
Ah, xayr, incha Allah, amaana mën naa ko xaar, mën naa ko bañ a xaar, incha Allah. Léegi ala kulli xaal, li ma doon fàttali mooy Débat bi, débat yi débat yu am solo la aussi tamit.
Dégg. Dafa am ko ma woo fii, 2 minutes rek maa ngi ñëwaat, dégg
Ah, xayr, incha Allah, amaana mën naa ko xaar, mën naa ko bañ a xaar, incha Allah.
Nga? Ne 2 minutes rek la, deux.
Waaw, tëjal micro bi, incha Allah. Léegi li may def benn fàttali bu ndaw mooy ñenn suufiyanke yi, ñun dun ay noonu. Loolu pour ngeen bàyyi xel, dun ay noonu, ñun ñëpp ay mbokk la. Li ñu wutale mooy ay masala yoo nga xamante dañ kaa réeroo ci wàllum diine, yoo xamante ne kii dafa jàppale, kii jàppale. Yooyu yëpp nag mën na cee waxtaan ci njëkk ak teraanga, ci maanaam ci yar ak teggin ak lépp loo xamante ne daf ñuy gën a boole pour ñu mën a
Kii Morsila, maa ngi Morsila, maa ngi def écho. Bu fekkee mën ngaa dindi écho bi, dindi ko. Bu fekkee mën ngaa def écho bi 2 minutes rek, ma ñëw àgg.
Maanaam tëjal sa micro ba sa 2 minutes ñëw, boo ñëwee nga lijjanti écho yooyu ak Loolu yëpp, loolu moo léegi la ëpp solo mooy jàppale ne ñun dun ay noonu.
Waaw.
Ñun ñëpp jàpp naa ne ay mbokk lañ. Bu ñu amee ay masala yu ñu wuute ci diine, war nañ kaa mën a waxtaanee ci njëkk ak teraanga, ci dal ak yar ak teggin, ba kenn ka nga xamante du mën a dépasser moroomam wala kenn du manqué kenn respect. Ñu joxante ci waxtaan ci suñu masala diine yi nga xamante yooyu la ñu wuute, ndax jullit ñi Yàlla dañoo wax ne: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in
fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum
Waaye Yàlla moo ñu digal aussi tam bu ñu wuutee dara ci suñu wàllum diine: yaa ayyuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanazatum fi shay fa rudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir, zalika xayrun wa ahsanu tawila. Yàlla dañoo digal ne ñi gëm Yàlla, ñaari jullit ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ak ab yonentam, bu ñu wuutee ci wàllum diine, Yàlla mu ne nañ ko attewoo ci Yàlla ak ab yonentam, nañ dellu ci Alquran wa sunna mu attewoo ci loolu. Waaye nag su fekkee ñoom dañoo gëm Yàlla, in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir, su fekkee ñoom ñooñu dañoo gëm Yàlla ak yonent bi, ñoom ñaari jullit yooyu xam dañoo wuute ci ay masala, suñu gëmee Yàlla ak ab yonentam, Yàlla mu ne loolu nañ ko attewoo ci Yàlla ak ab yonentam. Loolu buñ ko defee, zalika xayru wa ahsanu tawila, loolu moo gën ci ñoom te mooy aw lay bu gën a jub. Ndaxte da ngay gis aw nit nga tudd bindub sëriñam, mu ne la noo waroo wax ci sama sëriñ. Ah kay, sab sëriñ moo bind ab bind bàyyi ka fi, kooku dafa bëgg ñu critiquer ay waxam. Képp kum mën a doon lu dul Alquran wa sunna dañ koy critiquer ba mu des ñaar yooyu, mooy waxu Yàlla ak waxu yonent bi. Borom xam-xam bu mën a doon, say wax dafa am lu ñu ciy jël, am lu ñu ciy bàyyi. Sëriñ Tuubaa Yàlla defalu ko mat ga nga xamante ne lépp lu mu bind dëgg la. Am na lu mu bind loo xamante ne du si am dalil am, parce que njuumte lay def, parce que Yàlla daf kaa bind ak matati, bindee ma ko, bindee ko saa baay, bindee ko kum mën a doon ci diine islam. Kii lañ ci jël ay waxam mooy borom subhanahu wa taala ak yonent Yàlla Muhammad sax. Ñoom rek ñoo am sami'naa wa ata'naa. Loo dégg seen wax, dégg naa, topp naa, amatul keneen. Keneen ku mën doon, say wax daa am lu ñu ciy jël ak lu ñu ciy bàyyi. Kon ñoom su fekkee dañoo wax ay wax, ñu leen seen wax yii seen sëriñ moo ko wax, ki ngeen xam ne seen sëriñ moo ko wax, ñu laaj leen ci preuve ci islam, indi leen ko te ñam gën a rafetee. Bu leen saaga, bu leen ŋàññi, bu leen xaste, ndax loolu mën na indi yeneen féewle. Waaye li gën mooy nga daat koy indi ci njekk ak teraanga. Sagam ñee nga ab julit nga, ñu laaj la ci sa wàllum diine, sab sëriñ daa bind nangam, indi loolu nga daat koy delloo ci Yàlla ak yonentam, ci ñun ñëpp lañ bokk. Sagam ne sëriñ bi nee na julit la, fi muy delloo man mii fa lay delloo, donte ahlu sunna la, ñu ngi may woowee tey wahabiste. Keneen kum neex Sénégal da nga fay gis kum neex jug mu ne man xuraan yoon laa, ñu koy woowee xuraan yoon, ñu koy woowee muslim. Exemple, kuy jug mu ne man muslim laa, ñu koy woowee muslim. Kee jug mu ne man laayeen laa, ñu koy woowee laayeen. Kee jug mu ne man tijaan laa, ñu koy woowee tijaan. Kee jug ñu ne ko murid laa, mu ne murid laa. Waaye ki ne man alxuraan ak sunna, man sunnit laa, ñu ne ko noo doo sunnit, wahabiste nga. Loolu ay mbir la yoo xamante ne jarul dox suñu diggante. Lu dox suñu diggante mooy ay dalil, ay burhaan ci seen diggante téere kilifa ak ñun. Segam ne yéen dinañ ñu askanale Ibnu Taymiya, man boog pas-pas bi ma am, Ibnu Taymiya boo ma indi lay waxam lu wuteeg lu Yàlla wax, dama koy weddi. Gëwuma Ibnu Taymiya, gëwuma Muhammad Ibnu Abdul Wahab ay waxam bu wuteeg li Yàlla wax ko yonentam, gëwuma ko, duma ko topp ci loolu. Ban problème ngeen am yéen de seen bind sëriñ su fekkee dafa wuteeg lu Yàlla wax, ngeen lànk ka ndaare ne ñoom seen sëriñ ñoo wax dëgg, ba tax da ngeen ne layal seen sëriñ daj coono ko nga xamante ne da ngeen ko daj tey ci wàllum diine? Exemple, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay waxam mu ne képp ku faatu ci bàmmeel dañ lay laaj. Sab sëriñ mu ne sama téere sàngam boo ko wattoo kenn du la laaj. Nga àttana taxaw nga ne ab julit nga di layal loolu. Nga dégg sab kilifa mu ne sama sëriñ Yàlla moo ko yëkkati ba mu jël naka mboolem yonent ak ku Yàlla yónni ku nekk, sama sëriñ moo lay féete kaw, nga nekk ab julit nga taxaw layal loolu.
Xaadim, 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 waxal ci débat bi rek, waxal ci débat bi. Da nga ne sa dernier, non, sa dernier mot nga doon wax. Waxal sa dernier mot rek.
Waaw, bàyyi ma ñëw si Waaw, dama
Waxal sa dernier mot rek.
Waaye déglu ko, déglu ko rek yow, déglu ko rek.
Rafetoon na waaye yaa ngi koy ñaawal. Rafetoon na waaye yaa ngi koy bëgg a ñaawal.
Non, déglu ko rek.
Wàccel kii ma continuer ngir Yàlla, su fekkee mën naa nekk. Ah, yàgg naa fi lool depuis 14 heures, depuis 2 heures ba léegi. 2 heures ba 20 heures, ba 20 heures 38 maa ngi ci live bi. Amoon yeneen yitte ma war a dox yëpp, ma bàyyi ko pour waxtaan ci wàllum diine, pour yokk. Bàyyi leen ma continuer, ba pare ngeen jël.
Mais dalil liñ la jox yëpp, dalil liñ la jox yëpp, d'accord nga ci?
Bàyyi leen ma continuer, incha Allah.
Am si la.
Déglu ko, d'accord su de, déglu ko.
Maanaam leer nañ bu baax a baax a baax.
Aw, incha Allah. Léegi naka la ab doomu aadama taxawee mu ne ma Yàlla laa gëm?
Non, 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 non. Da ngaa ñëwoon ni rek da ngay tàggoo quoi, mais yow daa mel ni romb nga tàggoo quoi, yaa ngi ci yeneen.
Bu leen tëj sama micro. Xaadim Sylla, Xaadim Sylla, waxuma live bi depuis 2 heures.
Non, Mor, Mor.
Mor Sylla bi muy taal live
Mor moom mi ngay redressé parce que day nuyoo rek, day tàggatu ko wàcc depuis 2 heures yëpp.
Déglu leen ko, déglu leen ko, su paree ngeen jël.
Xoolal.
Déglu leen ko.
Débat la, débat la, débat bi jeex na. D'accordal ne Xaadim Njaay fu mu la fekk ak fu mu la jëlee wutee na.
Ngeen tëj sama micro, mbokk yi, lii.
Jëlal sëñ Xaadim Njaay, nee na nga jël ko, mi ngi ci suuf.
Lii du ak maandute. Kan mooy tëj sa micro? Naka bàyyi, bu leen tëj sama micro.
Jëlal sëñ Xaadim.
Da nga doon laaj dalil daal, du jox nañ la ay dalil yu wóor ci sëñ bi.
Yow kii moo tax Kii depuis suba ba tey mu ngi wax lu leer.
Yow
Micro mbokk
Mu ngi waxtaan ak njëkk ak teraanga, amul benn disrespect bu mu fi def, respect lam doon waxtaanee, yar ak
Neel dëgg la. Waaw, moo ngi bëgg.
Bu leen tëj sa micro bi, bàyyi ko moom, incha Allah. Bu leen tëj.
Non. Na wax débat bi rek, na wax débat bi ba xam moom.
Bu leen tëj sa micro te ngeen yëgal Abdou Rabbi Ndiaye mu yéeg moo maanaam. Bu leen mu tëj sëñ bi, bu leen tëj sama micro bi ngir Yàlla, bàyyi leen sa micro bi ngeen.
Mor, baal ma wàcc, baal ma wàcc, mais wuyul Xaadim rek, lu mu la wax rek wax ci. Wax ci
Wàccal nga yëgal Xaadim, yow mi, yow kii, wàccal ngeen yëgal kii Abdou Rabbi Ndiaye, incha Allah. Léegi la ma doon wax mooy ban problème lañ am ba wax yoon Yàlla Muhammad sallam ni leen jaralee ngeen défendre wax Yàlla.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maanaam ban problème?
Salaamaaleykum.
Yéen Sufyaan yëpp.
Salaamaaleykum.
Dégg na la Abdou Rabbi.
Yëpp ma grand, yëpp yëbbal ma grand écran Mor, yëpp ma grand écran Mor xaanewu fi.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
D'accord.
Waaleykum salaam.
Ban problème ngeen am ba tax yéen di ngeen di sonne di layal seen waxu sëriñ yi, du ngeen ko sonne noonu pour layal yonent Yàlla Muhammad?
Waaye bàyyi Basiru mu wax, yow nga ne Basiru noppil, bàyyi ko mu wax, ah yow.
Way ana Mor mi? Way Mor, waaye Mor, yow Mor na ngay amee ab live te mënoo ko diriger. Mor, ana Mor Sylla?
Maa ngi nii, waaw Mor kii kooku.
Bismillah.
Mor bu baax la. Waat Yàlla Mor, yow nit nga.
Léegi tey Kéba. Kéba, dégg sama kër bi ay Mor, delloo buntu balaa Pape di.
Ok.
Non, dañ ko delloo fi Pape di delloo ko.
Mën nga delluwaat boo indiwaatee, mën nga delluwaat ba ci kaw kaw, incha Allah, nga indiwaat li nga doon wax moom, incha Allah. En attendant mënoon nga maa bàyyi ma Parce que man li ma doon wax daaneel naa daanaka.
Waaw, li ma doon wax nii. Déedéet, man
wax naa loolu, incha Allah.
Fi mu ne nii, déedéet, fi mu ne nii damaa am urgence boo xam ne daf ma bàyyi fii, dama ko bàyyi fii pour ñëw àggal, ndax nga xam ne débat bi tolloon na fa am solo, moo tax bañ ko.
Léegi da ngay wax nag.
Léegi
ñëwal ci débat bi.
Yéegaatal ci kaw téere bi, Abdou Rabbi Ndiaye, damaatal ci kaw téere bi fi nga nekkoon ba ñu gis kii bi, ba ñu gis téere bi nga waxoon noonu te li nga indi nii.
Mo Kéba, Mor Sylla, yow de ba ma Mor Sylla, yow de ba ma dégloon Kéba bi da nga koy sëq sànni ko ci àll ba. Yow der Mouhamed Bachir la wax yow nga ne.
Ma ne delluwaatal ci kaw téere bi ci kaw.
Loolu tax mu maa ngi wàccee, lu tax?
Nag ma indil Qurtubi fi nga xamante ne moom la, maanaam moom ma wax, nag ma indil ne parce que li nga wax ne gis nga foofu turu Qurtubi, da ngaa wax rek ne Qurtubi moom moo ko wax, incha Allah. Loolu bëggoon naa si, dama laa bëggoon bàyyi ba nga pare ma ñëw si, mais mën nga ko indiwaale si biir téere bi, incha Allah. Mën nga dem ci kaw tarju ba ma gis tarju bi, ba ma gis téere bi, incha Allah, nga wàccal, parce que mën nga indiwaat beneen téere bu bokkul ak bi nga indi woon sànq.
Waa dit xanaa, waa dit, waa Mouhamed Bachir, xanaa loolu laa def ñaari yoon fo maanaam yow loo bëgg ma delluwaat fa téere ba tàmbaloon comme ni ma ko defee woon sànq ñaari yoon.
Loolu laa bëgg, waaw, parce que da ngaa demoon quoi, da ngaa njëkk a dem pause, après nga wàcc. Man ngaa demaat diggante bi jël beneen téere ñëwaat, xawma. Allahu
Ah d'accord, loolu du problème, loolu du problème. Maanaam fi ne la may def fële pareegul moo tax, waaye dama ko dagg daal di ñëw fii léegi. Loolu du problème, xaaral ma ñëw. Yaa ngi koy gis nii.
Mais téere bi ci wet bu may war nañ cee bind tur bi.
Atadkaar fi
Même page bi ci kaw waruñ ko cee bind.
Maam turu borom téere baa ngi nii, turu borom téere baa ngi nii, tur maanaam lii kay dafa leer nañ. Xool, at tadkaar fi afdali adkaar alquran karim mooy tur téere bi. Boo wàccee deux première page, deuxième page, tarjumatu Abi Abdillahi muallifu hada alkitab, tarjuma kii nga xam ne mooy Abi Abdillahi alqurtubi muallif hada alkitab. Mu ne la Abu Abdillahi Muhammad ibni Ahmad ibni Abi Bakr ibni alfarh al ansari al xasraji al andalusi al qurtubi al mufassir kaana min ibadillahi salihin wal ulama. Loolu leer na. Léegi nag ci noonu laay demee nag, di départ, di dem, di dem. Yaa ngi gis nii may demee nii comme ni ma ko defee woon sànq. Jàppal leen ma 207 jàpp 208. Xam naa foofu la ñuy tëralee niqaas bi, ndax am na lu ma gaar. Jàpp naa li ëpp ci munaqasha moom leer na. Léegi lii la ñuy àggalee rek. Alhamdulilah, yaa ngi gis lii la ndax page 158. Xam naa solo nga ma de moom bii def naa ko ñett yoon. Fexeel bu mu ñeent rek. Naam, lii la 200, 1, 2, 3, 4, 5, 205, 206, 207. Yaa ngi gis léegi ci 207 bii nag ci laa wàccee, nga xam ne génnuma benn yoon. Qaala al muallifu rahimahullah, muallif mooy al imam al Qurtubi, comme ci tarjuma bu njëkk ba, muallifu hada al kitab. Hada axsanu ma qiila fi déet waaw, hada axsanu ma qiila fi almutashabihi walmuhkam, wa qad basatna aqwal alulamaai fi dalika fi kitaabi jaamici ahkaami alquran fi surati Ali Imran. Kon
Kon la surat dafa am ñu sart sànq, dama laa waxoon ne ndax mën nga kaa tekki sooy liir par benn, nga tekki jumla boo wax bu nekk nga tekki.
Damay firi, waaw, damay firi.
Maa bëgguma nga
Maanaam damay firi jumla par jumla, maanaam jumla bii.
Defal nànk, bëgguma maanaam nga liir lépp tekki, parce que mën ngaa tekki. Damaa bëgg nga liir xaraf boo liir bu ne nga daal kay tekki, incha Allah, ñu xam. Maanaam wax joo wax bu nekk, baat boo wax bu ne nga tekki, ñu xam, incha Allah.
Waaw, loolu mën na nekke. Maanaam da ngaa bëgg ma ne haada lii axsanu mooy li gën a rafet, Yow li ma soxla fi li daa bëri di maanaam.
Exemple nga ne haada ahsanu, lii mooy li gën a rafet, nga wax loolu nga tekki dem incha Allah. Maanaam baat boobu ne, maanaam baat boobu ne nga tekki, mais boo liiree lépp ba pare nga tekki. Man dama laa yàgg suivre, yow ak Bayro débat ngeen, yow ak Habib débat ngeen boobu li si bari da ngay liir lu bari après nga tekki dugal loo xamante yow say waa kon lii ak maanaam mooy nga liir benn par benn nga tekki incha Allah la borom téere ba.
Waa damay déglu
Man xam naa loolu.
Xam nga xam waa damay déglu, damay déglu si bi. Yow nag yaa ngi bëgg a bëri wax nag, yaa ngi bëgg li ngay wax mi ngi bëgg a bëri. Da ngay tëj sa micro nag yow it, ndax nag sama panel nga ñëw, yaa ngi bëgg a bëri, li ngay wax mi ngi bëgg a bëri.
Non, Abdourahmane Ndiaye fii
ak maanute moo tax xam nga man da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, déedéet, déglu.
Su fekkee mënoo ko jëru ngay lire téere bi, parce que man xam naa la bu baax a baax a baax. Li ma la bu leen tëj sama micro, lii bokk si ak maanute. Bàyyi leen man ak moom boobu léegi ñu ngi Bàyyi leen ma wax incha Allah.
Téye ko micro bi. Waaw, yow maanaam yaa ngi tàmbale yàq. Dama xolal, dafa am ku ma bàyyi fële mu taxaw di ma xaar. Maanaam da nga ma yërëm tuuti nii ma la comprendre sànq sànq nga wax ne dawoo loolu may comprendre. Maanaam li ma soxla mi ngi fii, waaye ak maanute moo tax ma tàmbalee ko fële, waaye li ma soxla moo xam nga ne mi ngi pa.
Bu leen tëj seen micro yi, bu leen tëj seen micro, bàyyi leen ma. Abdourahmane Ndiaye dafa am lu ma sartante ak moom sànq, mooy lépp loo liir ab baat, tekkil baat bi, parce que boo liiree lépp nga tekki, yow da ngay tekki dugal say waxi bopp yoo xam ne borom téere man xam naa loolu. Moo tax man lépp loo liir tekki loolu, ndax di ci dégg xutbu bi dafa takfiir ak ahlu sunna wala déet. Liiral loolu incha Allah, loolu laa soxla.
D'accord, léegi maa ngi ci suut ay Imran li lay firi. Muallif bi nee na lii mooy li gën a rafet li ñu wax ci mutashaabih yeeg muhkam yi, mooy yi lent yeeg yi leer yi. Nee na tàllal nañ waxi borom xam-xam yi ca loolu ca téere bi tudd Jaamiu Ahkaamil Quran, mooy tafsiram bi moo tudd Jaamiu Ahkaam, tafsir Qurtubi moo tudd Jaamiu Ahkaamil Quran, ci suuratu Ali Imran. Mu ne: summa muttabiu lmutashabihi laa yaxlu an yattabicuuhu wa yajmacuuhu talaban litashkiki fi alquran wa idlal awaami kama faalathu zanadiq walqarat wa taa'i fi alquran. Xam ma firi. Nee na ñiy topp mutashabihiin yi, mutashabihaat yi, maanaam munta ñàkk ne benn dañ koy topp di ko dajale ngir sikk sàkkaloo nit ñi ci alquran ak réeral awamu naas, comme ni ko naafiq yi defee ak xaraamita yi ak ñi nga xam ne dañuy dem ci alquran.
Abdourahmane, delluwaatal si nga léegi, maanaam li nga tekki ni fu mu nekk si biir téere bi ak réeral ak li nga wax loolu fa la nekk si biir wax ji ngay wax incha Allah.
Wa idlaalil awaam, firi ko ma dégg, firi réeral awaamu naas.
Yaa ngi fële, yaa ngi fële, yaa ngi fee si kaw.
Summa muttabiu lmutashabihi, ki nga xam ne mooy topp yi lant yi, laa yaxlu ay yattabicuuhu wa yajmacuuhu talaban li tashkik fi alquran. Ñi topp mutashabihaat yi, maanaam du wéet mooy du mënta ñàkk benn dañ koo topp di ko dajale ngir lan? Sakku ak sikk sàkkaloo ci alquran. Wa idlaal awaam, ak réeral awaamu naas, kama faalathu zanadiqatu wal qaramitatu, comme ni ko naafiq yi fi ak qaramita yi. Qaramita ab kuréel lañ bokkoon ci batiniya. Wa taa'inuuna fi alquran, aw ak ñi jëm ci alquran, maam ñi topp mutashabihaat yi, benn dañ koy jéem a topp.
Phrase bi nga liir nii, lu mu ci maanaam lan la ci wax, maanaam exactement tënk ñu wax ci phrase bi lan la ci wax pour ñu comprendre.
Maanaam daa bëgg wax ne aaya yi nga xam ne ay mutashabihaat la, mooy lu mel ne ay arrahmanu ala arshi tawa, yadullahi fawqa aydihim, wa qaala, dégg nga, yu mel noonu laa yooyu lu mel mutashabihaat. Loolu la wax ne ñi koy jéem a topp, benn dañ koy topp ngir sikk sàkkalu nit ñi ci alxuraan wala réeral ñi nga xam ne xamuñ dara, comme ni ko naafiq yi defee.
Jéem a topp.
Ñëw na waay, ñëw na waay.
Jërëjëf, demal, continuer, jërëjëf.
Dégg nga, ma dem. Aw talaban li ma soxla lépp du lii, diglu rek. Aw talaban لاعتقاد ظواهر المتشابه كما فعلته المجسمة الذين جمعوا ما في الكتاب والسنة مما يوهم، damay firi nag، مما يوهم ظاهره الجسمية حتى اعتقدوا.
Tekkil loolu, xoolal balaa ngaa jàll, li nga wax ni dafa la tekkil, maanaam li nga wax ay baat, tekkil baat yi nga wax.
Ay Bamba ka nga bàyyi fële.
Tekkil loolu. Voilà, xam naa ne moom ñuy topp aaya mutashabihaat moom xam naa ne ci yéen lay dellu, ndax gis naa suñu ngi ñuy tekki di jéem a topp ay aaya mutashabihaat incha Allah. Boo paree naa la indil dalil.
Père bi. Pero.
Mais bu leen tëj sama micro bi mbokk yi, man booba tey maa ngi.
Maanaam yow ku war a noppi nga, yow munoo liir, munoo firi.
Yow moom kaa ñu tafal page bu la neex ñu liir ko man ak yow.
yow ku jàng
Yow moom yow kii, yow Xaadim Sylla, yow fii nga jàpp benn téereb Sëñ Tuubaa wakkaan xaq daan naa nasrul mu'minin, nga koy jàpp di rang-rangi di rang-rangi. Man ak yow moom du ma la sax may une minute, benn boo waxee 10 parole, benn parole laay wax, doo tontu incha Allah. Loolu moom yow
Sànq da ngaa fenal Seydi Hadji
Dama ne déglu kii ci fenal mag ñi la def.
Xaar Xaadim, xaar. Sànq da ngaa fenal Alaaji Malick, nga ne Alaaji Malick daa gëm Maanaam daa wax Alxuraan ak sunna, ijmaa, qiyaas.
Maanaam fii daa am yu bees. Léegi ñu nekk fii yu bees la, mais tool yi am na ay occasion, am na lu ci bëggoon.
Bàyyi leen sama micro bi.
Mais yëpp yu bees la.
Man wax dëgg Yàlla, waxuma sama micro boobu ba tey. Man damaa
Waaw, am na ay 30 ay yooyu.
Maa ngi toog cool. Wax dëgg Yàlla, jëru ngeen tëj sama micro. Abdourabbi Ndiaye daan waxal, pareegul, dafa am ku ko woo, xaw ma daa am lu mu nekk di def. Waaye léegi su paree ñu continuer. Mais dafa jar ngeen tëj sa micro wala ngeen ne ma tëjal sa micro ma noppi boog, moo gën ngeen tëj sa micro di ma forcer nii. Bu fekkee loolu la, ma àlleen seen live dem, parce que boobu ba tey maa fi nekk si jàmm, maa ngi débat ak Abdourabbi Ndiaye boobu ba tey yàgg na. Live bi depuis 14 heures ba léegi maa ngi fi, ba 20 heures 49 maa ngi fi, débordé wu ma. Bu fekkoon damay débordé, wàcce ngeen ma bu yàgg. Mais kon ku fi toog temps bi yëpp, ngir Yàlla, boo leen ñëwee doona ànd ak dal ak teggin, ngeen toog ñu waxtaan ci njekk ak teraanga. Bu ñu paree, kenn ku nekk lem say bagage dem. Lan mooy problème bi ak ku ñëw tëj sama micro, ku ñëw yuuxu fii, da ngaa fenal kii, da ngaa nangam, da ngaa nangam, da ngaa lan mooy problème bi après?
Mooy da ngay tëj sa micro nga bàyyi suñ Xaadim leeral. Yow yaay tëj sa micro.
Waa Xaadim na leeral. Xaadim Sylla, kaay nga leeral, maa ngi lay déglu.
Non, waxuñu Xaadim Sylla, maanaam Ubaydu Rabbi bu tàmbali waatee, ah, bu ay delluwaatal fii, commencé waatal ci première page bi, ñun amuñu temps. Yaa ngi dégg?
Amul temps, soo amul temps da ngay dem. Man mi fi bàyyi sama temps depuis 14 heures ba nekk fi, man maa am temps, man am lu ma war a def sama journée tey defuma
dara. Sa micro nga déglu sëñ bi leeral li mu bëgg a leeral.
Da ngaa war a tëj sa micro bi nga déglu, nga noppi.
Tëj sa micro nga jox nit ñi respect. Nga noppi naan ay delluwaatal première page ak deuxième page.
Waaw, day dellu incha Allah, parce que dama bëgg lu leer quoi, lu leer la, lu leer, lu leer incha Allah, lu leer.
Léegi docteur, comme que da ngay débat kii, ne ñëpp noppi rek, xaar mu ñëw. Comme que nangu woo ñun ñu wax, gars yi tamit nangu wuñ nga wax.
Micro incha Allah, bu leen tëj sa micro.
Ibra Faty du ñu tënk de, maanaam bu débat bi posé moom, liñ bëgg a wax lépp dañ ko wax.
Ah, man de ñaan naa ko sànni sama grain de sel, waaye nee na du ma ko xoromee.
Yow bu la boo waxal, boo amee grain de sel ñëwoon.
Te sànq nag am nga loo fenal Alaaji Malick, nga ñëwaat si, dégg nga? Li nga wax ne moo ko wax.
Lan laa ko Lan laa ko fenal?
Waaw, léegi après nga ñëwaat si, bul wàcc nag, taxawal, bul daw. Li nga ne Maodo ko wax, ñu delluwaat si incha Allah.
Li mooy waxaa bis quoi, ñoom amuñu ay kilifa. Maanaam tey ñoom am ndam sax da leen di gën ñuy saaga seen kilifa. Bëgg a ñëw naan la sa kilifa bu defee nangam, ne ko yow yaay kan, yow ba war a ñëw ni yow yaay rabbi kilifa yi, yow yow.
Gars yi, xoola bu leen na jàmmoo rek. Gis ngeen, dama leen a bëgg a wax benn mbir. Ñoom mën nañoo coow nii kii, mais débat ubbi téere, wax xam-xam, liir ay jumla, moom xam na ne mënu ko. Bu tëddee tëdd nelaw, dana xam ne ki mu doon débat mën nay nelaw di ko jàngal. Loolu xam na ko, yëg na ko ci biir xolam, mais maanaam ak wahaabiyam tax na mënu koo wax. Loolu benn la.
Ñaareel, yow da ngaa bëgg a saxal ne exemple tey ji sama question bi ma posé.
Non, poser question du débat. Xam nga débat mooy man damaa am lu ma weddi te lii moo koy weddi, mais ay yow daa am loo gëmut, bëgg ñu gëm loolu ko. Loolu ñun amuñ ci problème. Fi nga ko weddee fa lañ ko gëmee, te bu dee jàng ñoo la ko gën a def, te yow loolu xam nga ko. Waaw, mais dañoo am ay problème mu pas-pas yu ñu wuute. Problème mu pas-pas yi ñu wuute mooy yéen da ngeen a gëm ne Yàlla day daw, Yàlla day découragé, te loolu ñeme woo cee débat, parce que bu ngeen ko débat ngeen nekk ay yéefar.
Léegi yow nga ne kii da nga dafa wax ne xum jëmm maanaam man naam góor gu ne masala boobu noonu laa gis incha Yow yaa defoon vidéo boobu nga ne Albani wax, ma ne yow yaa wax ne Albani dafa wax ne jigéen ponkulum góor gu ne léegi mën na kaa nàmpal.
Li nga wax day dëgg de.
Loolu laa bëgg, bu fekkee mën nga see ñëw, nga ñëw si incha Allah.
Albani ko wax, waxuma ko.
Waaw, indil preuve fi ko Albani wax, fa la ko Albani waxee, génne ko, génneel fi ko Albani waxee incha Allah.
Audio la ko wax, yow kay tegal naa la audio def ci vidéo, loo bëggati?
Déedéet, déedéet, bëgguma audio de, bind la, bind, génneel fi Albani waxee ne ponkulum góor mën naa nàmpal.
Léegi yow, léegi nit ku toog ñuy fatwa, loolu fatwa bind la. Nit léegi fatwa yi nga gis ñu toog ñu leen di laaj ñuy tontu, loolu fatwa yooyu dañ koo bind.
Non, loolu dara.
Yow xamoo dara.
Ma wóor ne loolu Albani moom moo ko loolu awma preuve ne Albani moom wax loolu. Loolu yow say wax la, yow loolu say wax la, yow da ngaa tuumal borom xam-xam ba pare dëgg si sa tànk.
Léegi xoolal, dafa am yow maanaam ay nit ci ngay wax, dafa am problème mu pas-pas yu ñu wuute. Da ngaa gëm ne Yàlla day daw ci xadis.
Macha Allah, sunna rek, alhamdulilah laay wax kon.
Lu tax ñemewoo débat ci masala moo xam ne dañ cey wuute, comme ay tawasul, ay xaqiida, pas-pas? Ma woon la ne yow pas-pas yu yëgul nga yor. Maanaam damay génne benn pas-pas bi wala ni ko yahud yi gëmee.
Comme mooy Abdoulaye Ndiaye wax na moo wax ci làmmiñam mu ne amuñu preuve buy wane ne Sëñ Tuubaa laaji bàmmeel yi si boppam mooy amul dalil alxuraan ak sunna, amul loolu noonu, moom amul loolu, moom wax na loolu ba dëgg la ay kàddu.
Booy.
Kon man samay
Mais loolu ba wax naa la ko léegi, aay bi sëñ Tuubaa daanele.
Aay bi sëñ Tuubaa
Mohamed, may ma tuuti rek. Mohamed, kii maanaam débat xumbal lay def, mais débat xam-xam ñemewu ko, parce que bu duggee ci téere yi day rusloo boppam. Looloo tax dama la bëgg a wan ne ñun dañoo am yu ñu wuute.
Alhamdulilah yàlla.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa bind ak Dafa am ay pas-pas yu ñu wuute.
Sëñ Tuubaa ci boppam.
Mohamed, jàppale ma waaye tamit nag man boobu léegi maa ngi kii. Dafa am lu ñu wuute, ay pas-pas yu ñu wuute. Maanaam man damaa gëm ne yow pas-pasu yéefar nga yor. Xaaral, déglul, damaa gëm ne yow pas-pasu yéefar nga yor. Doo taxaw leeral ne yow sunna nga ne pas-pasu sunna.
Ngeen continuer seen débat, incha Allah, yàlla na Yàlla.
Waaw, fii kay bu ñu fi duggee léegi ngeen ñaanle moom. Damaa gëm ne wahabis yëpp pas-pasu yéefar la ñu yor.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.